Maa ngi lay nuyu Modou. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar itam Omar Bun Xataab Gueye ak soin bu Diop, di nuyuwaale saa di ko jox wàcc waayam bu baax. Tey nag Souka Mbaye, li ñu indi rek mooy que Mbaye Samba, li ñu indi rek mooy jéye ji nga xam ne moom la ñu nemmeeku ndikki démb fële ca restaurant bi nga xam ni restaurant Abi Garden bi nga xam ni Aby Ndour nekk rakk ci Youssou Ndour moom moo ko moomoon. Mu nekk nag incendie boo xam ni métti woon na trop trop trop. Dégâts yi tamit amaana pour le moment xamaguñu ñaata la daal di toll, waaye lañ ca mën a jàpp daal mooy que restaurant bi yëpp moom moo daal di dem ak bagage yi nga xam ne rek moom moo ci daal di nekkoon. Kenn nag ci livreur mi daal dina yëkkati ay kàddu di ñu xamal ne daal problème yooyu njëkk ya ma nga am ginnaaw ba 23h jotee, maanaam samedi ci 23h, ginnaaw ba ab taw bu metti boo xam ni amee woon ca boobile boor, ñu daal di couper li nga xam ne moom mooy courant bi, clients yi daal di génn. Amaana daal mbir ya fa la ko dooree. 6 heures du matin ba mu jotee ca dimanche ba, ca la ñu nemmeeku daal tàkk-tàkk ba daal di jëppeet. 7 heures nag ci la ñi nga xam ni ñoom ñooy sapeur pompier yi daal di dikk ci li nga xam ne rek moom mooy boobile bërëb ngir daal di fay li nga xam ne rek moom mooy boobile lakk-lakk. Lañ ca mën a jàpp daal pour le moment, benn blessé lañ ci mën a nemmeeku. Am na ñu ni doom la ci ki nga xam ne rek moom mooy Aby Ndour. Luñ ci mën a jàpp daal, amul benn mort d'homme boo xam ni enregistré nañ ko, waaye nag benn blessé boo xam ni tey buñ sukkandikoo ci Seneweb xamal nañu ko. Mu nekk daal Omar Bun Xataab Gueye loo xam ni métti na trop trop trop. Waa da doon jéem rek am loo xam daf koy jël pour fay li nga xam ne moom mooy lakk bi. Loolu nag lañ ci mën a wax. Omar Bun Xataab gi mu nekk situation boo xam ne métti na trop. Image yaa ngi nii ngeen koy gis, Aby Ndour nekk ci état boo xam ni voilà, di gis li nga xam ne moom mooy sa alal di dem nii te mënoo ci dara, dafa nekk loo xam ne lu metti la.
Àdduna moom yàqule moo gën yàqu.
Dëgg la.
Waaw, maanaam yàqule moo gën yàqu. Parce que waxtu bi muy jooy li mu ñàkk, am na ku ñàkk lu mu mënta jotaat, te lii mën na ci jotaat, mën na ci jotaat. Kon loolu na ci jàng àddina, mokkal ci àddina, te xam ne moom moo mën a am loolu, moo ko liggéeyoon, doole ji ko liggéeyoon mi ngi fi, wërsëg bi xanaa ñàkk ko. Yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Léegi nag fii lakk-lakk ni dafa ànd ak coow. Waaw, ci njëlbéen nga tàmbali ak ba tey ji ni mu ci jotee, ba tey ji ak fi mbir yi mujj. Kon moom na ci jàng lu bari ci àddina. Pour man lu dul sant Yàlla waru ko ci def. Léegi nag ngelaw moo ànd ak lii, taw ak ngelaw. Dama daan dégg benn kilifa mu naan bu ñu xawoon musiba gi nekk ci ngelaw, dinañ seelu ngelaw li te bàyyi taw bi taw suñ kaw. Taw bu ànd ak ngelaw li ci ëpp day ànd ak yu mel nii. Lii nag li koy jiitu lu bari mooy des fois béréb yi ñuy teddee di fa am dara, ñun ñëpp ñoo ci bokk yam, ñu doonoo sàggan. Bu descendre yooyu yëpp des fois duñ ko prévoir. Feek mbir mee ngi neex rek nga ci ne da ngay jàpp ni lii, alors que bis la dara di ñëw di màbbu sa koor nga ni eh pourtant lii waroon naa ko am. Mun naa am bu fa amoon lakk gu du demee nii. Lii waroon naa ko def, lii waroon naa ko def, lii waroon naa ko def. Parce que même ñun fii ci wàllu branchement nii courant ba ci suñ biir kër yi dañ koy fowe. Loolu tax des fois bu ngelaw ñëwee wala ndox ñëw rek, li ci ëpp fii lay mujj. Waaw, fii lay mujj. Te gëm naa ni munoo am lu toll nii daan fa dajale ay nit te daawu ko sécuriser aussi, parce que bu nee restaurant fu mbooloo di dajale. Li mu war a gën a sant Yàlla mooy le fait que mu ñàkk fa alalam te nit desu fa. Loolu moom lu mu war a sant Yàlla la, parce que am na bu fa fekkoon mbooloo tey ji lépp tàkk ba jeex. Fu mu koy waxee? Bu boobaa leneen a ko ci fekk. Parce que ay nit boo leen dajalee ci bërëb, bërëb ba lakk ba ay am ñu ca des, même wàllu yoon day des ci sa kaw. Kon pour man nan def enquête xool lan moo koy lakk. Waruñu yem rek ci court-circuit la wala yooyu, nan def enquête pour xam lan moo ko lakk, waaw, pour que keneen bañ cee loru. Man daal loolu laa koy lii mu muñ, surtout mu muñ ko. Parce que yàqule moo gën yàqu.
Dëgg la.
Yàqule moo gën yàqu. Kon ñu ngi koy ñaanal rek Yàlla jox ko leneen lu ko gën. Ñun ñi tamit ñu jàng ci, képp ku yor bërëb di fa dajale ay nit, nga xam ne da nga am na mesure yoo xam ne da nga ko war a jël balaa lu mel ni di ci am. Kon ñu ngi mes wu Aby Ndour bu baax a baax baax.
Am na solo bu baax a baax Omar Bun Xataab Gueye. Soin bu mu nekk image yu triste yi nga xam ni ñu gis Aby Ndour di xool li nga xam ne moom mooy bërëbam boobule di tàkk, te bërëb bi nekkoon ca corniche bi.
Waaw, jërëjëf. Ndeya, am na solo. Man xam nga image yi yeex naa xàmmee Aby Ndour.
Ndeysaan.
Waaw, yeex naa. Après mu duggee ci commentaire yi nag laa doo gis ñu bind turam. Xam nga boo xoolee vidéo bi nga teg. Bi Aby Ndour toogee, bi mu jógee doo mënoo ko cee xàmmee. Xam nga dafa magal léegi nag.
Kiiwee, waaw.
Mais metti la def nag. Vraiment metti la def.
Metti na trop.
Ndax xaalis moo fa nekk dëgg nag. Waaw, am naa sama benn waay mosoon woon ni ma duggoon na fa doon bandi bandi naan day jéem a commandé. Waaye ba mu duggee la xam ni nag wax dëgg Yàlla fii kon nga xam ni kon bërëb la boo xam ne investir na fa xaalis. Ba pare itamit bërëb la boo xam ni du como bërëb boo xam da ngay dem rek comme ça. Léegi nag
Bërëb la daal.
Ah.
Je pense.
Assurance, waaw.
Yaakaar naa ko.
Waaw, xam naa dina ko war a assuré.
Toll nii.
Xam naa dina ko war a assuré.
Ah, bu mag la de. Boo duggee ci biir rek kontaan.
Léegi li Omar fi mu Omar mu jëlee léegi, man foofu laa bëggoon a ñëw pour ndeyaa yu mel nii bu amee enquête mu ciy am. Xam nga imaginer investir xaalis bu toll nii ci bërëb. Boo demee sax mën naa am boo demee dara wóoruma ci. Aby Ndour demoon na dem uti ji pré banque mën naa am pour ñu dimbali ko. Parce que fii am na ci yéen liggéey yoo xam ne nit ki kese mënu ko de. Da ngay dem defi ji pré banque di liggéey di fay.
Di fay, waaw, am nañuy def loolu.
Léegi su fekkee ni dafa jëloon centaine de millions ci banque, ñu jox ko à cause de titre foncier bu mu am wala nangam, ñu jox ko muy liggéey. Affaire bi xëy xëy ni France daal di xëddeen, il faut enquête am. Ndax lakk yu mel ni guddi la wala bëccëg?
Waa, su 6 heures du matin la tàmbali.
Waaw, 6 heures du matin. Lakk bu mu lakkee noonu, faaw mu amee enquête boo xam ne ndax dañ ko wala ndax dafa coupe circuit comme ni Omar waxee. Foofu jàpp naa ni am na ay caméra de surveillance, mais Sénégal fii nag li ñu tëli ndeyaa te ñu war cee kii muy dañ dul topp lëf ba mu sori.
Waaw, loolu moom c'est vrai.
Waaw, dañuy jékki-jékki rek dara am na après daal di xëddeen leen daal laa xam ne suñu Sénégal gi moom góorgóorlu nañ ci.
Ndogalu Yàlla la.
Dossier politique moom taf taf ñu jàpp la, enquête la, tëj la wala ñu bàyyi la. Xoolal ci 6 mois yi am na ay ponkal yu ñu fi jàppoon, lijjanti nañ seen mbir, xam nañ li ñu def, tëj nañ leen, xam nañ leen, bàyyi nañ leen, dem leen.
Dëgg la.
Mais xoolal dossier yu sérieux yi tey, exemple nga topp ko, exemple suñu kii mbokk ma Aziz Dabala.
Dabala.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Jusqu'à présent, waaw.
Xoolal yëf yi. Ah, am na bari na yoo xam ne da ngay bëgg ñu topp enquête bi mu leer.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Lii daal yoon na ci enquête. Xool ndax coupe circuit la, bu fekkee coupe circuit ay tamit ñu xool ndax branchement yi la. Est-ce que nañ lañ ko branché?
Xam taw bi la ba
Est-ce que yooyu yëpp jar naa ki, mais daal lu metti la. Loo xam ni waaw, metti na nag. Waaye Yàlla bu muy rek alal ju mu leb. Donte ne sa alalu boppam metti na, mais bu nekkee alalu jàmbur lay gën a metti.
Boobu lay gën a metti.
Waaw, parce que su boobaa fay day mën a ñëw te la may àndal mar d'Italie.
Moo tax am na solo bu baax a baax. Mbaye Samba, bañ ko gisee noonu li Voilà.
Metti vraiment. Lu metti la parce que man mos naa fa dugg Abi Garden. Voilà, muy foo xam ne restaurant bu mag la, bu mag a mag sax, macha Allah.
Ma romb rek laa ci Romb rek laa ci.
Voilà. Ñun kii lañ fa jëloon crevette sautée à l'ail ak yeneen ak yeneen, vraiment muy cadre bu set set sell te neex vraiment. Dem nañ fa vraiment te xam naa dugg naa fa it aussi. Muy cadre boo xam ne nag xaalis dëgg moo fa nekk. Bu nice la. Kon donc dañ koy masawu parce que moom mi nga xam ne toog na ba jooy. Mag li ko jooyee li génne rongañam. Yaa kiiwul.
Yàqoo bari na.
Dafa yàqu lu bare yàqu. Dañ koy masawu ndax soo kii am na lu mu wax parce que moom nga yàqule moo gën nga yàqu. Te Yàlla na yóbbu ayam.
Amiin.
Ndax metti na trop gis toog gis sa alal ji nga def lépp ci biir. Lépp di tàkk te mënoo koo fay ba mu jeex.
Te mënoo ci dara.
Nga toog te mënoo ci dara, mu jeex tàkk, ay weñ rek nekk fa. Ah, metti na de.
Metti na moom.
Metti na trop. Moo jooy li mu jooy nag moo ko xam.
Dëgg la.
Li mu jooy ndax heure boo fa demal na nga ko fay fekk ci biir mu toog. Voilà, ndax may wax dëgg Yàlla metti na trop, ñu ngi koy masawu.
Moom liggéeykat.
Waaw, ñu ngi koy masawu bu baax a baax a baax parce que metti na.
Metti na trop.
Moom jàmbaar.
Jàmbaar la vraiment.
Merci beaucoup.
Ñu ngi koy masawu vraiment.
Am na Am na solo bu baax a baax. Mbaye Modou, naka nga jàngatee situation bu catastrophique bi nga xam ni nemmeeku nañ ko démb?
Waaw, comme ni ko ñëpp waxee rek. Ñu ngi koy masawu, c'est-à-dire que ku xool mbir yi moom xam ne vraiment c'est vraiment douloureux. Métti na trop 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 trop. Xam nga moom sax déjà bi muy jot foofu noonu dafa mun contentieux bu métti moom ak Pierre Goudiaby Atepa ba finalement mu am mun ay diffamation ñu ko ci koon ba tey mu sañcoon commencé liggéey di liggéey li tey lii am. Mais quand même métti na, wax nañ ko ba pare, mais il faut aussi ñu ñëw tuuti ci réalité. Gis nga Suga mi jëkkëram Cosiel lay liggéey. Xam nga ñoom dañuy sécuriser branchement yi nga xam ne moom ci kër gi ba nga xam ne pour ñu décerner la quitus rek il faut nga respecter norme yëpp. Mais Sénégal dafa am pratique yoo xam ne dafay am yàgg fi te il faut ñu koy xeex. Man dama lay jox benn exemple.
Allez-y.
Dafa am benn électricien dafa installé benn bâtiment. Cosiel ñëw ne ko fil bi nga déparé yi normalul.
Mu ñëw, borom kër gi waxoo ko nangam nangam, mu dem wut benn fil bu ñu wax ni mooy norme yi. Mu dugal ko ci COSIEL, ñëw vérifier, valider, mu dem mu roccuwaat fil bi, delloo ca ba ca nekkoon. Te alors que ñoom bi ñu lay wax lii normalul pour yow sa sécurité la, du pour ñoom. Xam nga da ngay teg entreprise, nga commencé ak ñaari frigo, affaire bi dox, nga dolli beneen frigo, mu doxal, nga dolli beneen climatiseur, di dolli, alors que am na moment boo xam ne nga war a reprendre départ bi.
Effectivement, waaw, yokk tension bi surtout.
Bon, Walfadjri bi mu fi tàkkee, ñu ngi doon xaar ñu def enquête, xëj na enquête amul. Mais daanaka boo xoolee ba ci biir yu mel noonu la, c'est-à-dire que da ngay ñëw nga teg studio comme nii, suba son bu andi ba yeneen ñetti télé ma dolli. Suba Sandiougu andi beneen climatiseur ñu dolli. Alors que li koy transporter pour andi courant bi ci studio bi, loolu attanul li ñu ci war a Yëpp finalement voilà bokkul.
Attan na ko.
Léegi nag boo xoolee li enquête bi li mu révélé gum, nee nañu ci glacier électrique bi la courant bi déparé, ndax bi muy tàkk nekku nit ñi dañoo nelaw, am na ñu fa nekkoon. Am na ñaari vigile ak doomam boobu ñuy wax. Ñoom jéemoon nañu fay bi mu déparé ci glacier électrique bi, ñoom jéem nañu fay, mais après safara si da leen ëpp doole.
Da leen ëpp doole effectivement.
Finalement li nga wax, doomam boobu moo ci am ay lakk-lakk ci tànk. Enquête bi mu ngi wéy. Mais l'essentiel mooy gis nga Sénégalais, Sénégal dañoo mën a investir ay millions te duñu sécuriser.
Malheureusement.
Boo investir ay millions, dafa am ñaar yoo war a wut.
Ban ak ban?
Mooy nga sécuriser ko, après nga dem assurer ko. Fii duñu assurer entre, duñu assurer dara. Fii dañuy ñëw noonu rek teg lu leen neex, duñu assurer dara. Alors que da nga war am assurance. Assurance mooy tax yii tey bu amee nga mën a dem ñu métti na, mais di nga mën a récupérer ci assurance bi loo xam ne di nga mën a amaat départ pour mën a taxawalaat dara.
Banque bi tey, comme li sama wax bu amee foofu, damaa xamul la laaj.
Non, banque bi ay Non, banque am gis nga, au contraire mooy am, c'est-à-dire gis nga banque bi, même dans les clauses de prêt là, dañ ci inclure que en cas bu yu mel ni amee, du arrêter processus, da ngay fay.
Mooy banque bi kañ lay topp assurance?
C'est-à-dire que loolu aussi mooy problème Ah mais bien sûr, banque xamul yooyu, banque
Chaque mois.
Ah, damay fay.
Ba ci dese, ba ci dese, xaaral ma ñëw.
Mi ngi mel nga def prêt rek ñu koy sàcc ko.
Xaaral ba ci dese.
Nga naan non, dañ maa sàcc.
Da ngay dem wax ko.
Am na xaalis ngay lebal, maanaam am na xaalis ngay lebal sax yow, maanaam il faut nga teg dara ci table, il faut nga teg garantie ci table,
garantie.
Banque moom du jël benn risque quoi.
Déedéet, du jël benn risque. Mais comme banque bi jëlul risque, yow tamit da nga war a bañ a jël benn risque, nga dem nga assurer c'est bien.
Ah, mais loolu wóorul de.
C'est vrai.
Ginnaaw bi nga jëlee lépp luy sécurité nga teg ko ci yoon, nga dem nga assurer c'est bien. Léegi nag ñu ngi koy mosoo bu baax a baax, ndax fa abi wax dëgg fa Yàlla, c'est une battante,
Metti na moom vraiment.
Jàmbaar la.
Liggéeykat la. Voilà, mënoon na def comme ni frère am yëpp def, dem toog ci télé ba di liggéey comme ñëpp.
Dëgg la de.
Waaw, dafa préféré dem liggéey, te loolu yàgg na ci moom.
Dafa dem
Voilà, tey lii bu ko dalee dañ koy massaw.
jàmbaar la.
Mais bon, je pense que ak kii bi jàpp naa ne yi may wax ni yëpp jëloon na ko en compte.
Di toog jàkkaarloo.
Yaakaar naa.
Ba xëñ na mën na atténuer yenn mbir yi. Ñu ngi koy masawu daal, vraiment métti na. Te loolu yéenewuñ ko kenn, mais quand même leçon la war a doon pour Sénégal. Sénégal nag dañuy am dégâts yu mel nii, mais duñ ci retenir dara.
Waaw.
Duñ ci retenir duñ ci retenir dara.
Coow coow lee bëri rek, après ñu fàtte ko.
Ay moom dina ko retenir.
Courant dafa xaw a doy waar. Dañ ko war di sécuriser.
Bu baax.
Dañ ko war di sécuriser.
Bu baax de.
Bu ñu xeeb yenn normes yi nga xam ne nit ñi dañ koy teg, dañ ko war di respecter. Bu loolu weesoo tamit, nañu assurer ji seen bien yi. Bénéfice bi neex na trop, waaye nañuy assurer suñuy bien.
Am na solo.
Fii gars yi duñu assurer dara, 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 dara lañ dul assurer dara, daanaka duñu assurer dara.
Mais yenn saa yi nag dañ naan assurance bi day xaw a yéex ak yooyu.
Problème mu yéex Dafa non, ça dépend.
Am na ñuy wax loolu.
Gis nga, xaar ma ñëw foofu problème. Gis nga ñu assurance
Allez-y, voilà.
Après nga tëjee foofu.
munoo ñëw di dawal oto, dem jënd assurance weer 7000, bëgg cee xëy toj pare-brise, bëgg ñu fay la ko. Loolu mu nekk. Assurance dafa am par catégorie la. Par catégorie la.
Loolu Assane, oto bi moom rek la assuré de.
Waaw, par catégorie am na assurance. Oui, ma xam nga fan yii paase gis naa
Du jaaxal. Laajal Modou, li may wax ni lu existe la de.
Assurance yi ñu yor nii nii di ko dawalee oto yi nii, pour policiers yi kese la.
Booy assuré ci oto.
Waaw.
Am na assurance boo xam ne bu la neexee nga assuré yow kese.
Bien sûr.
Bu la neexee nga assuré oto bi yëpp.
Par catégorie la.
Oto bi yëpp na nga wax.
Gis nga, par catégorie la.
Assuré Assane boppam kese la.
Moo tax ku ci dugg
Munoo ñëw nag fay assurance un an 56 000 wala 54 000. Bëgg boo accidenté assurance bi daw ñëw, loolu mu nekk. Moment bi ngay fay 56 000, am na ko xam ne 1 million lu teg lay fay ci un an bi.
Waaw, lay fay.
Kon assurance dafa am ay normes, ay catégorie.
Am na ay affaire de.
Léegi nag munoo ñëw jël comme sama classe gi. Jël assurance su 50 000 ba pare.
Bëgg.
Dem accident defale yoonu Bambey, bëgg taxaw assurance bi ñëw, du ñëw.
Am na solo.
Lii am na solo.
Du ñëw parce que assurance bi nga jël yow juste yow pour contrôle pour routier rek la. Mais du dara. Moo tax ma ne nit ñi nañuy assurer seen bien yi. Gis nga Mortala Fall Sandaga toog na fi place am bi lakk.
Lakk, waa.
Assurance zéro, c'est duñ def dara, dafa mujj dem ñu koy abal Grand Théâtre, fi ñu koy abal foire. Fi mu toll nii jugaat na, mi ngi commencé waat di gën.
Ndeysaan.
Tant que respecté woo norme électrique yi, norme sécuritaire yi, instincteur, Branchement électrique. Def ci yëpp. Et puis yow boo yoree entreprise di dem di dem di yokk ay matériel, mais am na da ngay woo yenn yi am société yoo xam ne noonu la ñuy def. Bu ñu ñëwee ñu vérifier la ba xam yow tension courant bi ngay utiliser ak sa câble yi ngay utiliser ba xam respecté nañu norme yi.
Norme yi ou pas.
Mais de duñ ko def, dañuy wootee benn électricien bu dëgër fi bu mel ni man. Bu ñëwee mu sonk yo soqal leen benn modulaire, soo mu ñëw branché leen fii nga jàpp, alors que buy xëy day def comme bombe sa kaw.
Wallaay Dëgg la.
Kon et puis nañuy assurer, loolu daal laay wax, nañuy assurer bien.
Surtout loolu.
Boo yor Omar mu ëpp 20 30 millions, demal nga koy assurer.
Mais nag Modou, bu ñu demee ba après bu ñu ñëwee xam ne ni nga defee woon kii bi baaxul noonu dama ngay am problème de.
Waaw, non, xam nga assurance risque rek la. Assurance moom boo jëlee tout risque moom ak lu mën a xew tamit dañ lay dédommage. Waaw, boo jëlee tout risque moom, yaa ko taal taaloo ko yëpp, dañ lay
Mais bu ñu ñëwee xool ko surveiller ni nga defee électricité bi baaxul, da ngay am problème de.
Ça dépend ci assurance bi rek moo tax yooyu noonu yëpp. Non, assurance yi aussi am na ñoo xam ne boo assuré seen kii, ñoom tamit dañuy am droit de regard, dañuy protéger seen bopp.
Moo Dara amee ñoom ñooy yëkkatiwaat seen xaalis.
Dañuy ñëw xool di def contrôle. Di contrôle di dañuy ñëw di contrôle def yooyu noonu yëpp.
Am na solo.
Ñu def ci am. Kon daal ñu ngi koy masawu, mais quand même nañ ci profité mu nekk une leçon pour tout le monde.
vraiment.
Am na solo. Voilà, am na solo bu baax a baax. Ñu koy masawaat bu baax ndax jàmbaar la, battante la, jigéen ju mën góor la, macha Allah. Di ko ñaanal rek lii yàlla na yóbbu ayam. te suñu borom yàlla na ko jox lu gën lii incha Allah.
Allahumma amiin yaa rabbi. Allahumma amiin yaa rabbi.
Am na solo bu baax a baax. Mbaye, kàddu gaa ngi
Am na solo, madame Diop Ndeya, borom weekend bu neex bi li nga ñu indil am na solo. Donc may sargal ñi nga xam ne rek ñoom laa àndal.